Ñu koy wax greffage wala marcottage, nga xam ni dañuy jël benn garab adopté ko ak beneen garab boo xam ni xëy na ñoo bokk maam waaye bokkuñu yaay, muy limon ñu def ko ci orange, jël pamplemousse def ko ci limon. Xeet yooyu itam am na ñu ci def ay liggéey yu am solo. Avantage bi nag mooy fi ngay amee benn pépinière boo xamante ni wala pouponnière boo xamante ni mun nga jaay benn limon à 1000 francs. Bu fekkee da nga ko def greffage, mun nga ko jaay ba 3000. Donc dafay tripler sa chiffre d'affaires. Te ñi gën di jënd itam, pratiquement kenn jëndatul benn garab naturellement noonu mel, benn limon pour di ko xaar 3 ans wala 4 ans muy meññi. Mais da ngay jënd boo xam ni 6 mois, 1 an mu daal di commencer am doom. Ki nga xam ni itam spécialité mu wàllu booba la, mu ngi tudd Abdou Seck, di ñu expliquer li nga xam ni moo laxasu ci wàllu koom-koom ci wàllu greffage boobee. Ñu ànd ak reportage bi, yéen a ngi ànd seen émission Antenne 14.
Xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal seen émission li ci biir tool, di waxtaanee tey lu jëm ci greffage u arbre fruitier. Xam nga ko wax garab wax màggam bu yéex, looloo waral nag solution bi nga xam ne techniciens yi di moom la ñu utiliser, moom mooy greffage. Su ñuy def greffage nag, dañuy tànn garab goo xam ne moom la ñuy woowee greffon, te am na ay qualité yu nu bëgg màggam mu gaaw ci, boole ko sof ko ci beneen garab moo xam ne moom la ñuy woowee porte greffe, te am na ay capacité pour résister ci feebar yi ak yenn climat beeg yu demee noonu. Kon nag ñu déglu Abdou Seck mu waxtaanal ci loolu.
Pour defar pépinière, il faut nécessairement ñu wut ay porte greffe, ay graines porte greffe. Graine porte greffe mooy njëlbeen bi brigadier lañ doon utiliser, mais léegi comme fruit bi Citrus volkameriana moom la ñu utiliser pour limon yi. Suñ ko jëlee fruit yi, mais dañuy bàyyi ba fruit yi ñor ci seen yaay. Suñu ñoree, ñu égrener, ñu dagg ko, égrener fruit bi. Mooy graines yi nekk fii. Ci semence nag la ñuy am garab.
Waaw, graine yi, n'importe quelle graine ngay jël wala il faut nga nekk mu wóor la ni yow kii bi.
Non.
Volcan bi nga am.
Man amoon naa chance liggéey ak 12 variétés à l'ISRA à Ndiol. Waaw, 12 variétés yu xam ne dañuy compatible, dañuy ànd ak limon, pomelo, pamplemousse, mandarine, yeneen yi mooy brigadier, am na citromelo, am na mandarine Cléopâtre. Yooyu yëpp ay variétés yu compatible ak
Ok, mais léegi daal Volkameriana bi daal moom moo.
Léegi Volkameriana bi moo nekk à la vogue.
D'accord, léegi suñ jógee ci graine, ci lan lañ jëm?
Bon, suñ jógee ci graine, dañuy suñ ko séché ba pare, dañuy defar suñu sachet. Dañuy rempoter suñu sachet.
Bag yi ci suuf kon lu muy jëriñ?
Bag yi ci suuf aussi mën nañ def des semis direct. Semis direct mooy lan? Bag yi dañuy tracé nii.
Suul ci graine yi.
Suul ci graine yi. Mën nañ ko defee nii. Comme suñu neexee mën nañ ko defee nii.
Léegi suñ demee ba graine bi jóg, fu ñu jëm, lan mooy étape bi ci topp?
Bon, non, suñ defee bag yi, mën nañ def aussi semis ci sachet yi. Ci genn yi. Suñu sachet mën nañ def semis direct, comme mën nañ jël plantule bi jóg ci kii bi. Ñu repiquer ko ci genn bi.
Ci genn bi.
Waaw, suñ ko repiquer ci genn bi ba mu am dijaayu crayon, ci la ñuy commencer def li ñuy wax greffage. Greffage yi mi ngi nii.
Greffage bi nu muy demee?
Greffage yi dañuy jël ci porte greffe bi, porte greffe lime de Tahiti bi. Léegi ñëw posé ko ci bootal ko ci kii bi. Bon, yii ubbi nañ ko, yii contrôlé guñ ko. Waaw, greffage nii lay mel. Suñu ko greffé ba pare, contrôle bi nii lañ koy ubbee. Suñ ko ubbee ba pare, sevrer ko, mooy feral ko.
Dañ koy feral.
Waaw, parce que léegi porte greffe bi dootul dundati. Léegi greffon bi ñu jëlee ci lime de Tahiti bi moom mooy continuer. Waaw, mi ngi nii, mooy yii yëpp Yii yëpp sevré nañ ko. Ci lañ koy greffé ci suuf fii.
Voilà, mu ngi doon expliquer greffage nañ lañ koy defee ak ni ma amee importance ci benn garabu limon bu taxaw, nga def ci yeneen xeetu garab yu bëri ci ay comme ay pomelo, pamplemousse, orange wala mandarine, ni mu amee solo. Kii ngay gis technicien la boo xamante ni bii tàggat na ay nit, liggéey na ci, nekk spécialité am. Bari na itam ay ndaw yu koy def, mu doon lu am solo luy kantanal ba tax Sénégal dootul jëggaani ay fruits di ko jëlee à l'étranger wala Guinée wala Maroc di ko indi fii, alors que lépp mën na possible ci anam googule. Yéen ngi ànd seen émission Antenne 14. Tey jubluwaay bi mooy ñu wax ci wàllu agriculture ak ñaax ndaw ñi, xamal leen ni métier boo mën di nekk ak loo mën di doon, am na ku def comme li nga def, tàggatu comme bi nga tàggatu, te dafa bàyyi lépp dem ci wàllu agriculture pour contribuer ci wàllu développement. Te nga gis ni mu ngi ci dàq xaalis bu takku, mu ngi ci am ay millions yi takku.